Jamono sedd buñ ko waxee ci réewum Sénégal nag, ku nekk da ngay daal di soppi li nga xamante ne ni mooy yëre ya nga daan sol, lu ci mel ne ay pull, blouson, veste ak sax ay bonnet, ay kawas, moom ngay daal di far jël di ko daal di sol. Loolu du lenn dong lu dul daal di xool naka nga mën a def ba mucc ci ceddaay googee nga xamante ne ni mun na laa daal di gaañ. Jaaykat yi faree ca booru Liberté 6 moom, ñoom ñoo ngay wax ne yëre yu woyof yañ daan sol yëpp teg nañ ko fa ne ñu ko léegi daal utali nañ yëre yi diis yi, ndax moom la client yi di gën a bëgg.
Sedd bi dikkee, daanaka ay pull la ñuy gën a bëgg, ay tubéy jean, comprendre nga, ay longue manche, genre ay collant, yére yoo xam day agsi ba fii. Ñoom lépp loo xam ñoom buñ ko solee dina leen dimbali sedd, ñoom moom la ñuy gën a bëgg moom.
Donc ñu ngi commencé dugg chemise yi, dagg ay balu chemise, ay balu leket. Bu ngeen xoolee, dagg ay bale robe yoo xamante ni longue manche lay doon, dem ci téeri Colobane ñu ñëwal ay collant yoo xamante ni pour protéger la fraîcheur quoi.
Non, client bu seddee moom, am na ñoo xam ne dañuy liggéey te dañuy bëgg yëre liggéeykaay yoo xamante ni dañ koy mën a sol, mooy ay veste wala ay pull wala ay jacket daal. Comme góor ñi ñu bëri ñoom bu ñu muy surtout ñuy liggéey fajar gi, di jóg fajar gi, xam nga day sedd, ay jacket la ñuy sol, jigéen ñi veste boole ko super 100 wala jean.
Waaye nag commerçant yooyee sax ñoo ngay wax ba tey daal jigéen ñi dong ñoom ñooy jënd lu bëri li nga xamante ne ni mooy yére, ndax at bu jot ak yu bees yi nga xamante ne ñoom moom la ñuy bëgg di ko sol mu ànd ak taar.
Bu fekkee góor ñi seen yu daaw yi dañ koy denc ba ren, bu renee ñu génne laat ko, xaw seet xaw koo tàngalaat. Bu fekkee jigéen ñi ñoom duñ denc, jigéen ñi moom daanaka buñ jëndee yére mu am une semaine wala 2 3 jours, mën nañoo jëndaat beneen, xool keneen kun ko may seen benn copine, genre mooy loolu. Mais jigéen ñi moom ñoo ëpp lu ñuy jënd quoi.
Waaye nag commerçant yooyu ñoo ngi wax nag moom heure bi nga xamante ni mooy heure sedd moom heure bu baax la ci ñoom, ndax ci la client yi di gën a jëndee, ndax sénégalais kat nag moom dañoo bëgg sedd, ndax li ñuy tàng dafa bëri lool. Moo tax bu heure bi jotee ku nekk da ngay daal di xool sañse bu jekk bu taaru nga daal di koy def.